Taxawaayu ñi nga xam ne ñoo faree ci kujje gi, ku ci mel ni Barthélémy Dias, bokk ci même coalition ak Bougane, dem sax bay jàmmaarloog ndaw Pastef yu nekk foofu, nan nga mën jàngatee aussi li xew foofu ca biir Tamba hors procès bi nga xam ne wala audition wu Bougane Gueye Dany?
Mais xam nga ñoom il faut ñu dem. Ndax li ma wax ni kuy dem da ngay ànd ak say mbokk. Il faut coalition bi dem, ñoom Anta Babacar, ñoom Pape Djibril Fall. Il faut dem soutenir
Bougane.
Bougane. Xam nga loolu moo tax, mais xam nga comme def nañ ko mandat dépôt léegi. Xam nga du ñu mën a fanaan Tamba, peut-être ñu fanaan fa. Bu ñu fa amee hôtel yaa ngi fa, ñu fanaan fa. Mais kuy xas def mandat dépôt ba pare, ñoom dinañ jël si waat Dakar ah de xool ni ñuy def pour demaat, ndax le 30 lañ ko war a juger. Bu boobaa ñu demaat jàppale ko ci jugement bi.
Jugement bi.
Bu ñu koy bàyyi ñu bàyyi ko, te nañ ko bàyyi, loolu rek laa koy ñaan, nañ ko bàyyi. Ndax kaso moom neexut te kenn yéenewu ko kenn. Te dëkk bi dañoo bëgg mu stable. Te Bougane tamit ak nu koo gis rek am na ay mbokk, am na famille, am na ay doom. Te bu ñu fàtte ni dafa am ay doom yoo xam ne ma waxati ko seen yaay new fi. Te Sénégal dafa mën a yërëm nit. Mais Bougane lii moo ko yóbbee boppam, waxati ko.
Exactement.
Li xale naan génnal ci li nga nekk, Bougane génnal ci li nga nekk. Doo Sonko, Sonko du yow. Nekkal Bougane bi nga nekk rek, ñu bëgg la ci noonu, mais bul Sonko Sonkolu. Loolu mooy affaire bi.
Incident bi am foofu diggante Barthélémy Dias ak ndaw Pastef yi nag.
Waaw, xam nga Barth moom, xam nga moom saagakat la. Mënuma ko wax dara ndaxte yaa moom cousin la qui est à côté de lui. Xam nga moo tax sama cousin Barth sama cousin la. Mënuma ko wax dara ndax Papis mooy bras droit, mooy léppam. Bu may woo dinaa ma Barth ngi taxaw, mais Barth nag xoolal moom moo ñu bàyyi sa saaga yi. Su ma ñëwee maire bi di nga bàyyi sa saaga yi, looy saaga? Pourquoi ngay saaga yaay jàmbur yi? Bu ne nee Sonko Sonko ngay saaga, man maa la léegi Sonko Sonko, mère Thiaw nee na la Sonko Sonko, wax naa Papis yéen ay Sonko ngeen lan la yow tam yow Barth yow Sonko nga bëgg sax, où est le problème? Mën nga dem mais bul saaga xale yi, da ngay bañ a dégg Sonko, da nga koy dégg par la Sonko Sonko yee Barth Sonko waxal.
Alors ginnaaw loolu dañuy ñëw ci meeting bi nga xam ne sànq yaa ngi koy junj sa biir kàddu bi njiital Pastef woote woon fële ca Dakar Arena. Gis nga mbooloo mi nga xam ne moom moo fa awoon, ñu si bëri di wax ci histoire politique moom daanaka c'est la première fois ndaje mu mel noonu am ba pare ay ndaw yëkkati seen koppar ñëw dagg li nga xam ne nag mooy ticket pour dooleel seen campagne élection législative yi nuy jàngatee. Tey nan nga mën jàngatee levée de fonds bi nga xam ni njiital Pastef woote woon na ko?
Xam nga man bi ma demee, man dama ne woon sax loolu amul. Ñun bi ñu demee dama ñëw ne kooku ne ma an ticket bi, ma ne ko man meeting laa ñëw, mu ne ma sa ticket. Heureusement j'avais ma carte. Dama woon sax ma dugg, man gis naa ñoo xam dañu jënd 1 million. Gis naa jënd 100 000. Gis naa jënd 50 000. Gis naa jënd 2000, gis naa jënd 1000 francs. Mais loolu mësta am. Man fekke naa fi guerre yu bari. Yaa ngi may dégg? Ndax man xale mag laa. Yenn saa ma nekk mag xale, yenn saa ma nekk xale mag, ni ko amee ay dal di waxee. Mais dama ne buñ daan dem ñun politique dañuy jox yére. Yaa ngi dégg? 7 mètres jox ñu 10 000 francs, jox ñu sandwich, jox ñu ndox, jox ñu kanam, dugg ci kaari dem. Bii yow yaa paasal sa bopp. Te xool nga, xam nga arena fa mu nekk.
Sori na lool.
Dafa enclavé. Nga jóge sa kër dugg ci oto yi dem ba arena ba, am na fooy wàcc ndax am na fa oto yi du fa yegg, nga wàcc fii dox ba arena ba wane sa carte yéeg dem toog. Loolu mësta am ci réew mi. Loolu li naan c'est pas les marabouts, c'est Dieu. Mais wallaahi c'est pas les marabouts, c'est Dieu. Gis nga pro bi mu yéegee, bi mu ñëwee ba dugg ci, bi mu dugg ci stade bi. Ba taxaw moom dafa tiit sax. Man jegew ma ko, xëy na nii laa ko doon seede, mais xoolal dafa xool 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 ba ci yàgg rek xool nii xool go sëgg. Moom dina ne lii moom na sant Yàlla bu baax ndax Yàlla moo ko may li. Sunu borom mooy ubbi xol yi def ci, te sunu borom moo ubbi xolu doomu aadama yi def ci Sonko. Am na benn paa bu ma àndaloon, paa boobu bu amul 85 ans dina ma jaaxal, mi ngi ànd ak ñetti doomam ak benn sëtam. Maa ngi ko interview bi, xoolal mun naa maa Sonko rek Yàllaa ma ko bëggloo. Te xam nga fa la jógee? Nee na xaw ma Dinguiraye la jóge. Xam nga Dinguiraye fu mu nekk? Xam nga Dinguiraye Non, man dama tiit may Dinguiraye la, keneen ki mu ne mu ngi judd Mbirkilaan.
Fu mu nekk? Mbirkilaan.
Ay femme Mbirkilaan, xam nga Mbirkilaan? Man ni lii man pour man sax boo jógee dañ lay fay, mais dañoo jógee foofu ñëw ndax Ousmane Sonko pare di xaaraat seen kaar yi pour ñu dellu leen seen dëkk.
Pour delluwaat.
Te xool kenn joxu leen 20, kenn joxu leen 100 francs, kenn joxu leen dara, kenn joxu leen xaalis, kenn joxu leen piis, kenn solu fa yére. Xam nga lu ñu sol? T-shirt Ousmane Sonko kese ak pro ak vert jaune rouge. Te ñoom amuñu couleur. Vert jaune rouge. Loolu moo ma jaaxal. Dama yow sax Ousmane Sonko dina am lu ma wax ak yow. Gis nga kaar yii Macky Sall bàyyi woon marron beige, na nga ko peinture vert jaune rouge. Yaa ngi bëgg a yeex nag. Yaa ngi bëgg a yeex de. Boobu ba tey ñaata temps nga fi toog, kaar yi mu def marron beige def ko vert jaune rouge mu jeex, ñu moom ñu fàtte ko. Te dañu bàyyi di tudd Ousmane, di tudd Macky Sall ci plateau yi nekkatu fi. Nañ ko bàyyi mu dem, ñun ñu focus ci Sonko li ñu sant. Looy wax ji. Bougane génn ci li nga ne. Tamba tàng na glace 200 ay. Metti na.
Alors ginnaaw li nga xam ne nag moom moo di boobule levée de fonds, ñu si bëri di wax ni carrément feesal arena taxul nga am majorité si élection législative yi ñu dëgmal. Ndax arena 18 000 places la bu ma juumulee. Est-ce que yaakaar nga loolu dafa nekk benn démonstration de force pour rek mën a am 150 sièges yi nga xam ne moom lay wax à chaque fois ci élection législative yi ñu dëgmal?
Bu doon test la, dafa positif. Bu doon test grossesse la, ëmb na 9 mois léegi mu wasin. Moom bu dee dafa ñëw pour tester boppam rek, yow dem positif na. Xanaa duñu fàtte barki Dembo Ndiaye. Fàtte xaju fi de.
Exactement.
Barki Dembo Ndiaye ci urne yi loolu mooy amaat. De passage maa ngi nuyu sama leader Cheikh Thioro Mbacké. Keroog gis naa la yaa ngi may def signe may taluma ko woon. Maa ngi nuyu bu baax a baax, di nuyu sama leader tamit. Man dama bëri ay leader. Cheikh Thioro Mbacké, Ahmed Aïdara, di ngeen ma wàcc leen ma nag, gën leen maa nekk ci ba wàcc leen ma. Di ko nuyu, di ko ziar, di nuyu Cheikh Thioro Mbacké, ku baax, ku yaru, ku xam àddina, ku dal. Daf ma gis xool ma rek, daf ma ko xool sëgg muy surtout sëñ Touba. Mu am yar lool, am dal lool, deful daray dof. Topp Ousmane Sonko te amoon na fi ay coono yoo xam ne ba waajuram ni ko tee nga bàyyi li balaa sa bakken di ci wadd. Mu ne ko saa ndey nañ ci dem rek, dooy rek a mën dëgg rek kay mujj. Te tey la mu waxoon wallaay Mbàkke am na, Yàlla nga am ndam.
Exactement. Alors c'est très important point bi nga xam ni moom nga abordé léegi diggante Ousmane Sonko moom Cheikh Thioro, gis ñëpp gis nañ ko. Mais tey ji ku jigi lan moom nga yaakaar moo war doon seen réaction? Ndax ñu si bëri yaakaar na ni xëy na dinañu woote yeneen meeting defee comme ni ko Ousmane Sonko waxee. Ñeneen ñi ngi wax peut-être ñu dem Grand Théâtre, ñee wax dem sa CICES. Ñoom aussi lan nga xaar comme réplique pour répondre Ousmane Sonko acte bi nga xam def na ko fële ci Dakar Arena?
Ku ji amut li am amut, ku ji amut.
Opposition amul.
Amut.
Amadou Ba mi ngi fi de. Takku Wallu aussi mi ngi fi.
Xam nga yow da ngay tudd ñoo xam ne dañ nekk sama ay waay. Am dama toog jàpp sa njàmbur. Dafa magi démb yaa ngi ay mag dañuy jël garab. Li Ousmane di def ak xale yi mag mënu ko. Dafa am ñoo xam ne dañu war a bàyyi. Am yow liggéey nga ba pare, mention man jox naa la mention très bien. Nekk nga fi, yor nga sunu xaalis, waxuñu la dara. Nga nekk impôt domaine. Yow xam nga pro ko xam na la. Nga def yaa ngi toog, toogal jàpp sa njàmbur. Su ma fa jaaree de temps en temps nga bokkal ma, bu dugg ci doo gañe. Lii piège la, du ñu gañe. Wax naa leen lii Ousmane Sonko def. Ousmane Sonko xam nga fa muy liggéey. Ak Jomaay daggkati juuti lañ ak ñoo mu lijjanti xaalis, du ngeen gañe, ay piège la. Wax naa leen ko. Da ngeen am nag 15 millions yoo xam ne leen ko dara. Te kenn du leen remboursé. Fadilou Keita du rempla, du delloo kenn xaalisam. Dem leen ngeen toog. Ba ci Bougane mii, yéen ñii sax waa Wallu xawma waa Taxaw. Bu leen dem, du ngeen gañe. Piège la, ma waxati ko. Te li ma leen wax lu leer laa leen wax. Dama leen a xaw a jege de. Ay daggkatu juuti bëgg xaalis te dañoo ami bor. Ay du ngeen gañe. Dañ leen di nax. Usu da leen di nax. Jom su da leen di nax. Te Jomaay gën a garaaw usu de. Ni mu noppee la naan tas naa assemblée bi dem yoonam. Seen xaalis lay jël. Ñii dañoo xam xaalis, xam fiscal, di dagg ay juuti, xam réew mi. Seen 15 millions rek nar a sànku. Ay bu leen dem. Ah bul joxe de. Amul boobu bul joxe, bul joxe yow, bul joxe de. Doo gañe. Bilaay doo gañe. Maa la ko wax fii, doo gañe.
Bu fekkee Macky Sall dafa dikk nag, moom mi nekk tête de liste bu coalition Takku Wallu ak Karim Meïssa Wade, est-ce que yaakaar nga union boobu aussi mën nañu jàkkaarloog parti bi di Pastef?
Ñëwut.
Macky Sall du ñëw.
Day wax lu ko neex rek, ñëwut. Ñëwul. Dañuy wax lu leen neex rek, ñoo leen gën a xam ne Macky ñëwul. Macky xamee na bu baax kër gu am ay xaj ak ku kër gu am gaynde. Gisoo ñaari fa keroog lu mu jàppante xale bu jigéen boobu ca fële. La mu ko def ak beneen xale bu jigéen bi.
Aïcha Camara.
Xanaa kon bu ñëwee Dakar man lay jaamaarloo. Ñëwul. Bàyyi leen jàmbur, ñëwul, bàyyi leen ko mu toog foofu rek bu mu ñëw.
Ah mais tey jii bu fekkee dañu tënku rek ci wàllum reddition des comptes, à part haute cour de la justice, amul lenn loo xam ni mën nañ tax nu teg loxo ki nga xam ne nag moo di Macky Sall. Est-ce que loolu nekkul benn assurance ci moom pour mu dikk battre campagne pour mën am li nga xam ne nag moo di majorité absolue ci élection législative yi ñuy dëgmal?
Macky Sall ñëwul tey, ñëwul suba, ñëwul gannaaw suba. Dañ leen koy wax, di leen ko defale. Macky doful, dina jàpp ko. Bu doon ñëw sa marem ne ko buñ dem, na toog, bul ñëw. Baal ñuy campagne, bul ñëw, toogal. Man maa la wax loolu. Aéroport Dakar wàcc fi. Bul ñëw.
Gëmoo ko.
Bul bu mu ñëw sax. Bul ñëw.
Ndax Rëbës baaxul, bul ñëw. Si waxtaan baaxul, bul ñëw, bul ñëw. Bul ñëw.
Alors ci élection législative yooyu nañuy des ba tey. Ak fii biir Ndakaaru. Gis nañu Abbas Fall mi nga xam ne moom moo nekk.
Kookoy borom Dakar itamit, bu ma yëngal.
Ah déet, Abbas nu mu nekkee borom Dakar?
Kookoy borom Dakar, Abbas Fall.
Mais Mairie bi ci loxo Barth la nekk, te Barth nee na mairie bi kenn du ko jox sàcc.
buur boobu. Kuy sàcc?
Ah, bu waxee loolu, xëy na suñu xel ci Abbas Fall lay dem, ndax moom tudd nañ ko ci coowal ASER bi. Est-ce que du loolu moo tax?
Bart.
Mooy borom Ndakaaru de.
Barthélémy Dias. Bugguma la wax dara ndax sama xarit nga. Defal lu ma booleeg moom. Ndaxte le maire de Gorée là, comment il s'appelle?
Senghor.
Senghor. Keroog bu waajuram bu jigéen wàccee liggéey, man ak Bart ñoo fa nekkoon. Te déggoo man la, sama cousin direct. Mooy bras droit, moo yor ay affaire am international. Loolu moo tax waaye Bart fii kenn sàccu fi. Bàyyi Abbas Fall jël Ndakaaru. Kañ Abbas Fall mooy borom Ndakaaru, il sera le maire de Dakar. Abbas Fall, il sera le maire de Dakar. Te man maa la ko wax fii, di nga ma woowaat fii, maa la wax loolu.
Ci élection yi ñuy dégg.
Waaw, ñun dañoo focus rek. Xam nga man yëpp nga may laaj, mu waroo nga ma laaj rek ci lu ñu ñun dañoo focus rek pour dem Assemblée nationale. Te bu ñu dem Assemblée nationale, budget yi gën nga xam ne lépp dëgg la.
Alors lan mooy doon sooru Papa Djibril Fall aussi moom tamit? Est-ce que yaakaar nga dina duggaat biir Assemblée nationale?
Kan PDF? Yaa ngi may jooyloo sax, léegi laa ko doon envoyé message. Moom dafa mës a nekk sunu invité ci sama benn émission ma doon def man ak Mass bu ñuy wax Question de l'heure. Yaa ngi may dégg? Xam nga moo tax man nee naa opposition yi sax bëgg mu ñu ma ci laaj, parce que dama ci bëri ay doom. Pape Djibril Fall nekk ku baax. Man Pape Djibril Fall li ko jékki-jékki wëlbati ko rek moo ma jaaxal. Envoyé naa ko message démb ba tey maa ngi koy woo, jotuma ko, mais je l'ai envoyé un message, lire na ko nag, mais tontoogu ma. Xam naa li mu nekk Tamba moo tax. Pape Djibril Fall dafa bokkoon les serviteurs. Macha Allah, indi ay affaire nekk ci télé bi TFM. Di fa wax ay wax yu koy ñëpp bëgg ko. Muy wax di défendre ba pare du insulter. Du wax lu ñaaw, mais dafa jékki-jékki rek, mais dañ koo changé. Man xawma Ousmane Sonko la mu supporté. Man xawma qu'est-ce qu'il y a, bëggoon naa xool, mais nag waa Fann defuñu seen liggéey.
Lu tax loolu?
Kon dinañ jël ñu bëri seetaat seen bopp yi. Pape Djibril Fall ni mu mel ak ni mu compétent ci ay wax. Ndax dañ ko doon invité may toog. At ay 3 ans photo yaa ngi nii. Chaque jour muy toog di wax lu cohérent, mais bu jékkee-jékki di wax waxu naka sa xandang yi, man dama naan lan la. Te gis nga politique bu mu tax ngay wax wax la ca gannaaw dëgg. Parce que VAR daf fi nekk. Te VAR man dama ko ragal. Nit ki su la gis nga politique jarul ngay wax lu dul dëgg. Jarul ngay xas nit ki, indi sa idée débat, ngeen toog ngeen waxtaan si, mais bul wax nit ki loo xamante ne ni du sa cër ci diggante ak moom. Parce que après tout nous sommes des Sénégalais, par ñëpp ay mbokk lañ. La waxoon nervi yi, bàyyi leen di dóor nit ñi ñu leen di fay, te ñu ngeen dóor boo demee seen ay cousin lañ wala seen ay mbokk, bàyyi la. Mais Pape Djibril Fall daal man vraiment PDF nag mama jaaxal na ci yow daal, mënu ma ko wax dara ndax sama fils la. Loolu moo tax man mënu ma ci wax lu ñaaw. Moog Bart mii nu ma leen di def. Mais sinon ma wax leen njombe kam tey leen ci gàngoog leen, waaye nu may def.
Nee na parti bi di Pastef daa nekkatul en sécurité, moo tax nu dem tëju fële ca Dakar Arena pour seen amal seen meeting.
Waxi doof muy naan.
Pastef daa nekkatul en sécurité ci biir réew mi, moo tax nu dem tëju fële ca Dakar Arena.
Xam nga Ahmed Aïdara daf ma woo démb ni ma yaay, léegi bàyyi rek muy sedd, ndax yow soo waxee réew mi yëngu, bàyyil mu sedd. Te xam nga Ousmane Sonko nee na bu fi kenn waxati ay dégâts, te xam nga du ma fi wax dégâts, ñu may woo. Yéen ñëpp ngeen jóg. Moo tax ma ni comme loolu amuñu sécurité, baax na. Xam est-ce que xam nga ni keroog arena bi amul benn gendarme ci biir arena bi? Amul. Xam nga gendarme fu ñu nekk? Diggante Castor ba arène ci mbedd mi.
Ci mbedd.
Yoo circulation bi ak sécurité doomu ak sunu sécurité. Di xool xale yu góor yi, di xool nit ñi, di xool fu ñuy jaar oto yi. Boo génnee ñu ne boo jëmee Dakar nii ngay def, booy continuer fii la yem. Amul xeex, amul xulo. Ci biir bi ñu dugg see, xale yu góoru Pastef fi ñoom moomoo ak ñi Azoura Fall, ñoom laa fekk jaaral nii maire benn koy maa ngi koy bu ma laalaan ndax mu ne ma maire, ma ne ko nervi amatul de, bu ma dóor. Mu ne ma maire ku fi wax loolu, ma ne ko nervi jeex na, yàgg na. Nii ban sécurité? Ñun ñu ëpp sécurité ku kuy am sécurité ci réew mi mu ne amul sécurité. Pape Djibril, mais il n'a pas pris ses médicaments. Nga baal ma dégg, baal sa yaay de, jëlal sa garab.
Acca, mi ngi noonu. Jërëjëf yaay boy, macha Allah, waxtaan bi amoon na solo solo trop. Dikk nañ bu baax a baax ci li nga xam ne nag moo di les questions de l'heure. Dikk nañ si arrestation Bougane, wàcc élection législative yi ak levée de fonds bi nga xam ni Pastef woote woon na ko fële ca Dakar Arena. Alors dernier point bi ma lay laaj mooy Dakar Arena, gis nañu ki nga xam ni moo ko yor muy Dame Mbodj, jiite li nga xam ne nag moo di SOGIP. Jege bu baax a baax parti bi di Pastef. Nu yaakaaroon ni Pastef bu bëggee jot ci Arena dañ ko koy daal di aal, mais finalement daf ko daal di loué, génnee lu tolloog 21 millions. Nan nga mën jàngatee aussi acte bi Pastef def ci bu muy jot Dakar Arena?
Loolu mooy rupture. Kon xam nga rupture am na. Tey dama gis Soleil bind Matam dur dur, Soleil. Dur dur dur, loolu mës na am.
Déedéet.
Mës damay laaj ndax mës na am.
Déedéet, amutoon de.
Dañu bind Matam te effectivement tey bu Soleil defoon leneen, wallaay ñu xeeb leen. Ñu wane ni Matam dur dur, loolu mooy wane rupture. Waaye jël xaalisu réew mi di def li la neex, da campagne di génne ku ne. Directeur généraux yi fi nekkoon, bu ñu daan campagne, surtout bi nekkoon port, li mu yàq ci campagne électorale bi, kooku moom loolu man dama ko baal. Man damaa pap li mu génne ci xaalis def ko ci campagne électorale bi. Te xoolal fa mu dëkk sax, lu mu fa am zéro. Castor ga mu voté zéro la fa am, bureau ba mu voté amu fa tus. Te xool ni ñu yàqee suñu xaalis. Parce que man foofu laa doon voté, côté Castor boobu, topp saa di leen xool noonu, mais yàq nañ suñu xaalis. Parce que pourtant Ousmane Sonko su ko neexoon dem Arena parce que état la. Mais ñun ñoo fay, ñun ñii ñoo génn suñu xaalis, ñu fay 21 millions def ko ci keesu nguur gi, dem def suñu kii. Te bu doon 30 millions aussi ñu fay ko. Waaw, loolu mooy rupture. Li ma la wax mooy ñëwaat de, ñii ay daggkatu yuti lañ de, dañoo xamul xaalis de. Bu leen joxe seen 15 millions yi, surtout ma Amadou Ba, yow laay waxal, bul joxe de. Bul joxe.
Amadou kay joxe na Joxe na pare moom.
Bu mu joxe na ba pare. Yàq na xaalisam, du day perte. Waa Pastef Allemagne ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Jibi Sow jiite ko, ñu ngi leen di topp bu baax a baax. Waaw.
Jërëjëf yaay booy, merci beaucoup, mbégte la woon nu bokk ak yow bi la jotaay.
Jërëjëf, kontaan naa. Yéen journalistes yi, ñaata ngeen joxe yéen sax? Wax taxawal. Waaw kañ, xam nga pro dafa juum. Am na foo juume nag, daf ni maire yi nañ joxe temps. Ministre yi joxe temps. Ñun ñi nga xam ne ay pauvre la, ñu joxe 1000 francs. Mais waroon na wax report kii journaliste yi ak patron de presse yi ñaata lañ war a joxe. Foofu moom a raw. Patron de presse yi ñaata lañ joxe? Ndax fu ñu xiire ngeen di seen caméra yi rek def sëf ñu ko. Patron de presse yi ñaata lañ joxe? Sa patron ñaata la joxe?
Non, xamaguma ko, naa ko laaj après.
Ah, man de sama patron joxe na man.
Ba joxe.
Tey sama patron joxe na lu bari.
Lu bari.
Lu bari sax.
Dinaa la toppal.
Sama patron. Ah, du ministre de, mais joxe na lu bare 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 bare. Dama ni ko bul joxe sax, bàyyi rek, mais joxe na. Ndax ñun loolu la ñu ñor. Mais yéen lu ngeen joxe yéen seen patron?
Non, naa la ko wax hors antenne.
Ma wax ma ko, wax ko waa réew mi. Kon yéen joxewu leen. Fu mu leen fekkati ci manifestation, na effacé seen tur.
Déet, bul def loolu.
Maa ngi leen nuyu bu baax, di leen ziar.
Jërëjëf.
Di leen jox seen yéeguwaay. Di kontaanaat bu baax a baax a baax. Waaw.
Jërëjëf.
Di leen topp pro rek, dégg nga.
Incha Allah.
Waaw.
Jërëjëf yaay booy, merci beaucoup. Cant ak ngërëm ñeel na la, di la jaajëfal bu baax a baax.